Bismillahi arrahmani irrahim. Allahu nazzala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri llah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa wa man yudlil illahu fama lahu min haad. Law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashican mutasaddican min xashyati llah. Alam ya'ni lilladina aamanuu an taxshaca qulubuhum li dikri llahi wa ma nazala min alxaq wala yakunuu kalladina uutuu alkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Mbokki Leeral Pas-Pas, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëw ak yéen ci ay jotaay yu am solo yoo xam ne ñi ngi ko dippee qatlal Qur'an. Qatlal Qur'an nag, boo ko déggee mbokk yi, mooy ña nga xam ne alquran moo leen rey. Qatla maf'ul la boo xam ne dañ koo tëgg ci si jam'u taksir, tëggoo fa'la. Qatla mooy ñoo xam dañ leen a rey. Bu ñu nee qatlal Qur'an nag, liñ ci jublu mooy ñi nga xam ne alquran ci jëmmam moo leen rey. Loolu nag moom, nit ki bu ko déggee, wala nit mën na koo dégg am ci weneen gisin, wala mu am ci ay laaj, mu posé wu ci ay question. Maanaam qatlal Qur'an, ay nit ñoo xam ne jëmmi téereb suñu borom bi tabaraka wa taala ci jëmmam moo leen rey, moo leen rey. Maanaam ay aaya la ñu dégg jaare ca génn àddina, wuy ji seen borom bi tabaraka wa taala. Di nga ma laaj lam ay aaya alxuraan nan lay reyee nit, waaye tontu li moom lu yomb la. Maanaam bu dee ci loolu am na, dafa am. Loolu nam demee mooy ay nit, aw nit woo xam ne dañoo jaay àdduna, dañoo fase àdduna ñetti yoon te fas yéene wuñ koo fay li mukk. Dañoo yàbbi àdduna, seen xol bépp ñu def ko ci borom bi tabaraka wa taala. Sun borom may leen ak cellite goo xam ne kàddug sun borom bi tabaraka wa taala buy tàbbi ci seen nopp du bokk ak kàddu googu buy tàbbi ci nopp koo xam ne bakkaar yaa ngi ko wër peeg ko, koo xam ne bànneex yaa ngi ko wër peeg ko, koo xam ne àggul ca fa ñu àgg. Ba ñu déggee kàddu sun borom bi tabaraka wa taala mu tàbbi ci ñoom tàbbin goo xam ne bokkut ak tabbi gi mi tàbbi ci doomi aadama ci buy jàng alxuraan. Xaal jàpp leen ba ñu jaare ci xam, jaare ci génn àddina, wuyu seen borom bi tabaraka wa taala. Ñenn ñi dañoo faatu ci saasa, ñenn ñi dañoo jaare feebar doog a faatu. Loolu nag boo gisee ñu di ko jotaay mu nekk jotaay, mu nekk jotaay bu am solo, mooy comme ni ko al imam Abi Ishaq as-Sa'libi rahmatullahi alayhi waxee ci téere bi mu ngi taalif, nga xam ni qatlal Qur'an ni mu ko waxee, ngir yow mi nga xam ne yaay jullit bi nga xam ne yaay dund alquran, wala sax sa yitte jëmutoon ci alquran, nga xam ne alquran téere bu mag la boo xam ne du waxi mbindeef, waaye téere la boo xam ne mooy téere bi gën a gaaw ci saafara ab xol bu feebar. Mooy téere bi nga xam ne képp ku ci ngoy rek mucc nga ci lori àdduna, lori àllaaxira. Kon ñooñu nga xam ne ñooy qatlal Qur'an mooy ñoo nga xam ne ci taarix alquran moo leen rey. Ab laaya la ñu dégg, laaya ja jeexital ci seen xol, xaal jàppale ñu jaare fa faatu. Ñenn ñi laaya dañ koo dégg faatu ca saase, ñenn jaar na ci xam xipp waa doog a faatu, ñenn ña jaar nañ ci feebar tëdd lu yàgg doog a faatu. Ñooñu nag day baax ñi jàngat leen, kenn ku nekk ñu indi leen ak faatum nan la demee, ak nan la, ak anam gi ko alquran raye ak nu mel. Ñooñu nag suñ borom bi tabaraka wa taala ci jëmmam moo njëkk a leeral, maanaam njëkk loolu di leen gaar, suñ borom bi taala ci jëmmam moo njëkk a leeral lu mel noonu ci alquran. Suñ borom moo ñu xamal ci ne alquran ji diis na diis goo xam ne boo ko wàcce woon ci am montagne, montagne ci jëmmam day ruy ndax ragal suñ borom bi tabaraka wa taala. Law anzalna hada alqurana ala jabal la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah. Suñ borom xibaaraat ñu ci laay yi ñu jàng sànq, nga xam ne suñ borom dañoo xibaar na ñooñu nga xam ne dañoo ragal Yàlla, Maanaam Allahu nazzala ahsana alxadiisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juluudu allazina yaxshawna rabbahum. Ñi ragal Yàlla dëgg, saa bu ñuy dégg Alquran dañuy lox. Fi mu ne nit ñi am na ci ñoo xam ne fi mu ne buñ déggee ku jàng Alquran dañuy lox. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooña. Moo tax suñu Borom bi tabaraka wa taala am na ñu mi melal ci Alquran wax ne ba ñu déggee kàddu suñu Borom bi taala rek, dañu ñun ñëpp dañu daal di jooy, daal di sëngéem, daal di jooy ngir ragal suñu Borom bi azza wa jalla. Noonu leen seen Borom bi tabaraka wa taala melalee noonu, noonu la leen Yàlla melale ci yeneen laaya. Subhaanahu wa taala maa ngi wax ne ci yeneen laaya di wax ne ñooñi ñooy ñi nga xam ne ida yutla alayhim yaxirruuna lil adqaani sujjada wa yaquluuna subhaana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'uula wa yaxirruuna lil adqaani yabkuuna wa yaziduhum xushuu'a. Bu ñu déggee wax Yàlla ca saasa rek, ca la ñuy rëppeelu di jooy ngir ragal suñu Borom bi tabaraka wa taala ak bàyyi xel ko. Ñooñu la Alquran di jox melokaan yi mel noona. Di nga ma laajaat it ñooñu ñooy ñan? Ñooñu la suñu Borom bi tabaraka wa taala di mela ci Alquran di wax ne mooy ñooñi nga xam ne ñoom la suñu Borom di wax ne innama almuminuuna alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Nga xam ne kàddu suñu Borom bi tabaraka wa taala ni mu leen di def, daf leen di fëgg, loolu la leen yóbbee ñuy lox. Ñenn ña nga xam ne nag yëgg ñeeg suñu Borom gën naa sori, moo ñooñ mooy ña nga xam ne da leen faat. Loolu nag gannaaw Yonent bi alayhi salaam moo ci muccut, gannaaw Yonent bi alayhi salaam moom muccut ci dégg Alquran, Alquran ji def jeex ci yaramam. Waxuma laa gaañu baax ñoo ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw Yonent bi alayhi salaam. Ci jëmmam ñaari saar la jàng ci Alquran, wax ne ñaari saar yi ñooma bi jaawloo. Loolu boo xam ñen ñi ko déggee mooy karaw yi bi jaaw yi gënoon ci moom, tiitaange ñaari saar yi la. Yonent bi alayhi salaam ci xadis bu wér boo xam ne al imaamu Tirmisi rotal na ko ci aljaamiu al kabir, alxaakim rotal na ko ci Mustadrak, wa Tirmisi wéral na ko, Xaakim wéral na ko ala shart al Buxaari, Zahabi wéral ko. Yonent bi alayhi salaam ne shayyabatni Huud wal waaqia wal mursalaat wa amma yatasaaluun. Am na ci lafz boo xam ne Huud rek la wax, waaye fii daal saar yi nga xam ne suñu Borom day wax ci yawmal qiyaam, nga xam ne màggaay ak suñu Borom lay wane, fii as ñooñu saar yi ñooma bi jawloo. Ñooñu kon ñooy ñooñi nga xam ne Alquran maanaam seen royukaay ci loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nag ay jëmm la ñoo xam ne ñoom lañ bëgg a waxtaane, kenn ku ci nekk. Bu soobee Yàlla sunu jotaay tey bi danañ ci jël ñett, juróom-ñaari personne, juróom-ñaari nit, kenn ku ci nekk na ko Alquran raye, na mu jaare ba génn àddina ngir kàddu suñu Borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag danañ dellu ci téere yu bari, waaye la ci ëpp fa ñuy dellu mooy téereb al imaamu Thalabi. Thalabi kenn la ci borom xam-xam Shafii yu yàgg ya, mi ngi doon dund ci quatrième siècle, maanaam jàpp cinq, ndax mi ngi faatu 427, 427 at ci la faatu ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yu baree bari ci ginnaawam moo leen fi siiw ci lislaam, ginnaaw moo leen ginnaawam lañ ñëw. Thalabi moom da caa taalif ab téere spécial muy, waaye nag teewut nag xisas yi mufradatan boo demee ci Siyaru A'laami Nubala ak téere taarix ko fekk. Kon mbokk yi, loolu la ñu bëgg a leeral. Ñoo ñii nag al imam Thalabi sax da nga gis ci téere bi mu koy taamal, day wax ni téere bi da ko taalif spécial pour nit ñooñu nga xam ne afdalu shuhada, ñi dee ci xare ñëpp, shuhada ñi am daraja shahid yëpp ñoo ci gën, waaye ñooñu ne gën a tedd ca borom xam-xam ya, ndax martaba ba gën a kawe la ñu am muy faatoo ci Alquran, faatoo ci téereb suñu Borom bi tabaraka wa taala. Ñu mel nii nag li tax ñu koy ñi jalsaat yi def ko mooy gaa ñu baax ñu mel nii boo leen waxtaanee yërmande suñu Borom day wàcc. Moo tax ku demee ni al imam Abi Ishaq Athalabi, Ahmad ibni Muhammad ibni Ibrahim Athalabi, day wax ne téere bam ci taalif ci jamonoom tuddee ko Qatl al Quran, boo demee ca xëtum 55 da lay wax ne la wa innama sannaftu hada al kitab rajaa an yarhamana Allahu azza wa jalla bi dikrihi, ndax dañuy wax ne inda dikri salihina tanzilu rahmat, gaa ñu baax ñi nga xam ne ñu baax lañ, buñ leen waxtaanee yërmande suñu Borom day wàcc. Bu ko defee mbokk ñi ñëw ci jëmm yooyu, ñoo ñi nga xam ne nag Alquran moo leen faat, daa bokk ci ñi njëkkataan tey jii suñu jotaay bu njëkk bi.
Mooy kooki nga xam ne mooy Ali ibn Fudayl ibn Iyad. Ali ibn Fudayl ibn Iyad doomi Fudayl ibn Iyad mi ñu xam la. Fudayl ibn Iyad mi nga xam ne Sufyaan la, kenn la ci fóore waa tasawuf, di ndanjaame ahlul xadiis, nekkoon ku ragal borom bi tabaraka wa taala, bokk ci wàllu ya gën a mag, bokk ci nit yàlla yi. Kii doomam la, doom ji tudd Ali nga xam ne ci kanamam la faatu. Doomam jooji moom daa bokk ci ñooñu nga xam ne alquran moo leen faat, mooy Ali ibn Fudayl ibn Iyad. Ali ibn Fudayl moom jaamukat yàlla woon bu mag, bu dee ci wàllu xadiis siqa la. Moo tax alxatib Bagdaadi ci taarixu Bagdaad day wax ne kaana min alwaraci bi mahallin azim. Waaw, nga xam ne faat Xatib Bagdaad nee na faatu na avant baayam di faatu. Boo demee ci téere taarix yi ko tarjumaan sax nag, daanaka saa buñ ko ci biir tarjuma bi danañ ci boole ne kooku ca laaya alxuraan ci rajaare faatu. Même ba ci Ibnu Taymiya am na fu mu ko wax. Ba boo demee ci Xilyatul Awliya tarjuma mi ngi fa, bu fekkee bëgg nga xam tarjumaam. La nga dellu ci Siyaru A'laami Nubala bu Zahabi, wala Tahdib al Kamal bu al-Mizzi, wala at Taqrib muy Taqrib at Tahdib bu al-Xaafiz Ibn Hajar alayhim rahmat rabbil alamin. Tayib, léegi fa Ali ibn Fudayl mi ay mbiram nu mu demee, mbiram ki koy nettali mooy kan? Maanaam kii nettali faatu ko Ali ibn Fudayl mi mooy ki koy nettali mooy Yaqub ibn Yusuf. Yaqub ibn Yusuf kooku xaritu Fudayl ibn Iyad la woon, nga xam ne mook Fudayl ibn Iyad ñoo daan ànd. Mooy Yaqub ibn Yusuf mook Fudayl ibn Iyad ñoo daan ànd, moom moo koy nettali, maanaam Ath-Tha'labi moo koy nettali bi isnaadihi. Qissa bi nag mi ngi ci yeneen téere yi. Nee na ki nga xam ne mooy Fudayl ibn Iyad di bàyyi Ali demoon na ba xam ne doomam àgg na ci sun borom tabaaraka taala ak ragal yàlla ak bàyyi xel sun borom ak xol ak dundu xol, àggoon na ci sori ci yàlla, àggoon na ci xam na ne doomam ji àgg na ci sori ci yàlla foo xam ne yenn aay yi nga xam ne sun borom azza wa jalla da cey wax lu jëm ci sawara, wala sun borom bi tabaaraka taala di jàjj jaam ñi, wala sun borom di ci wax am mbugal mu war a dar ci kaw jaam ñi, wala melokaan waa sawara ëllëg, yàlla ñu ci yàlla musal. Fudayl bu mos nga xam ne moo nekkoon imaamu jàkk ji, moo daan jiite, loo xam na doomam fi mu àgg, loolu moo ko yóbboon bu daan jiite, bu ko leeree nañ ne doomam mi ngi ci ginnaaw, du jàng laay yooyu, day dem jàng laay yi nga xam ne sun borom taala wàllu yërmande ak aljanna la cay wax. Waaye moom Fudayl ci jëmmam la ko gënaloon mooy saa buy jiite nit ñi mu jàng laay yi nga xam ne sun borom bi tabaaraka wa taala daf cay nettali mujjug waa sawara ak laa yu mel noona. Waaw, rabbana axrijna, mooy laay yu mel noonu, rabbana galabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dallin, wa naadaw ya maliku liyaqdi alayna rabbuka qaala innakum maakithuun, ak laa yu grave noona, laa yooyu nga xam ne si afiidu alayna min al maa, laa yooyu nga xam ne suñu borom ñoo ci nettal mooy waa sawara ak seen xuloo ba nag. Waaw, qaala qaa'ilu inni kaana lii qarin yaqulu a innaka la min almusaddiqin a ida mitna wa kunna, laa yu bari noona waa sawara ak seeni mujj, kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyazuqul adab, ak laa yu mel noonu daal. Ah, Fudayl nag loolu yóbboon na ko ci Fudayl ci jëmmam bu daan julli, bu taxawee ci kaw day vérifier, bu ko wóoree nañ ne doomam ji di Ali nekkul ci jàkk ji, nekkul ci sàpp gi, nekkul ci jàkk ji, laay yooyu lay jàng, mooy laay yi nga xam ne suñu borom taala da ciy wax lu jëm ci wàllu sawara ak yu mel noona, laay yooyu la cay jàng. Bu ko wóoree nag ne Ali mi ci biir, mu bàyyi laay yooyu dem di jàng laay yi nga xam ne suñu borom aljanna la fay nettali, jannaatun tajri min tahti, yooyu nga xam ne suñu borom da cay melal aljanna ak ay melokaanam ak ña fay dugg, neen suñu borom di fay ak ñu leen terale. Benn bis ci noonu, benn bis Fudayl di julli, bi mu xoolee xool gisut Ali, pour moom Ali ñëwut, fekk bi mu tourné ba kàbbar rek Ali dugg ci na, mu jàpp ne Ali ñëwu fi, maam nekkul ci sàpp gi daal, mu daal di kàbbar tàmbale di jàng laaya ja nekk suuratul mu'minuun. Mu tàmbalee laaya ja nga xam ne suñu borom day wax ne laaya ja tàmbalee ci fan su ma wax ne fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun Wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama, di jàng daal. Waaye naka la Fudayl di jàng ba agsi li seen borom wax ne waa sawara buñ duggee sawara bokk na ci dañuy yuuxoo mooy rabbana galabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dallin. Allahu akbar. Bam sa àggee rek Ali daal di daanu, Ali daal di reppeelu daanu, daal di daanu, daal di xam, daal di daanu, daal di xam. Bi Ali daanu, Ali bi mu daanu daal di yuuxu daanu daal di xam, ca la Fudayl xam nag ah Ali kat ndeke woon mi ngi ci sàpp gi. Fudayl daal di changé laaya, dem jàng yeneen laaya, fekk Ali ba mu xam na bu yàgg. Bi Ali xamee bañ julli ba pare nag, ndeysaan, mooy Ali ibn Fudayl xam na ñu dem ca yaayam, yaay ji daal di ñëw ci jàkka ji, ñu ne ko kaay xool ko, yaay ji ñëw indaale ndox di ko wis. Ndax ndeysaan nit rek bu xamee nit ñi dañuy tiit, luñ jekko rek dañ ko koy xëpp ay wa ndox ak yu mel noonu. Fekk faatoogu toon waaye xam na nag. Bi mu xamee ba xembaliku, bi ko yaay ji xëppee ndox ba mu xembaliku, yaay ji daal di wax Fudayl mi nga xam ne mooy baayam, daal ne ko yow xale bi yaa koy rey, dangaa bëgg rey xale bi xanaa, yaa ko dangaa bëgg rey xale bi. Xale bi xam nga xaalam, xam nga fi mu toll, xam nga ne am na laay joo xam ne boo ko jàngee mën na ca jaare ñàkk bakkan nga di ko jàng. Fekk Fudayl xamu ko woon ndeysaan. Ah, beneen yoon bi Yàlla dogal beneen yoon, comme Fudayl xamu ko woon, beneen yoon it lu mel ni dalaat Fudayl. Fudayl xoolaat sàpp gi ba gis ne moom gisutu Ali, mu tàmbali kabbar di jàng. Bi mu tàmbali di jàng laaju sa suuratu Zumar, suñu borom di nettali yéefar ñi ëllëg yowmal qiyaama. Suñu borom di wax ne bu yowmal qiyaama yéefar ñi Yàlla dina leen bett, maanaam danañ buñ dajeeg seen borom taala danañ gis leen bett ndeysaan. Ca wa badaa lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuun. Allahu akbar. Ca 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 wa badaa lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuun. Ca ca laaya jooju la muy tekki mooy maanaam mooy tolloog ci wolof rek, maanaam ba mu demee fa boromam dafa am mbetteel. Léegi nag ndeysaan Fudayl daal di jàng, fekk Ali beneen yoon wi fekk Ali jigéen a téegu ko. Fudayl ba mu jàngee ba agsi fa wa badaa lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuun rek Ali faatu. Ali daal di daanu, daal di faatu. Fekk Ali bi mu yuuxoo ba daanu, Fudayl pour moom Ali dafa xam rek, mu daal di jël laay yi nga xam ne mooy laay yërmande. Fekk Ali daan na ba mu faatoo rek, ba mu daanoo ba ñu jullee ba pare ñëw tiim ko, yaay ji ñëw di xëpp ndox yu ne mu def ko. Ndeke Ali ibn Fudayl sedd na guyyu, faatu na bu yàgg ndeysaan, faatu na. Foofu maanaam bis boobu la addunaam jeex, bis boobu la wuyu ji Borom tabaraka taala ci laaya jooju nga xam ne mooy wa badaa lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuun. Loolu kon kooku mooy Ali ibn Fudayl. Xissa boobu nag Dahabi nettal na ko, waaye Ibnu Qudaama tamit rotal na xissa bi ci téereem bi tudd At-Tawaabiin. Naam, Ibnu Qudaama rotal na ko, Ath-Tha'labi rotal na ko ci Qatl al-Qur'aan, téereem bi tudd Qatl al-Qur'aan. Kon loolu lañ ci jàngatee rek mooy li misli hada falyamalu al-aamiluun. Yàlla ñu sunu borom bi taala may mu jug rafet. Kooku mooy ki ci njëkk. Ko kon mbokk yi, kooku mooy Ali ibn Fudayl, noonu ni la génnee àddina. Donte am na yenn riwaay yoo xam ne sax day wax ni, am na riwaay yu ñëw sax yoo xam ne day wax ni ñaareelu daanu jëllem boobu ca laaye jooju noonu faatu ca da cee xam, waaye da caa jaare jëlef tawat joo xam ne ba ko Saalix al Mirri seet see daal di jàng ci moom alxuraan ci la jaare faatu. Waaye lok riwaay boobu dëgër, riwaay bii moo gën a dëgër. Ku ñaareel ki mooy ki ñuy wax Zuraara ibni Awfa al-Xarashi. Zuraara ku siiw la ci téere yi, même ba ci Cheikh Lam Taymiya rahmatullahi alayhi ci Majmuu al-Fatawa daf koy tudd lu bëree bëri, rawatina ci pàcc bi mu day wa tasawuf bi mu leer ci wàllu fanaaw ak jeex tàkk ak daanu jël ak daanu leer. Waaye Zuraara moom daa bëri lool ci téere yi. Xisaam boobu doo dem ci téere yi ñi ko tarjumal ñëpp, boo demee ci al-Jarh wa Ta'dil ibn Abi Hatim, wala nga dem ci Hilyat al-Awliya bu Abi Nu'aym ak téere yi ko tarjumal. Zuraara ibn Awfa kenn la woon ci mag ñu baax ñi, kenn la woon ci salafu saalih. Abu Xaajib lañ ko daan dàkkantalee, bokkoon ci borom xam-xam yi dëkki woon Basra. Basra fa la gënee àddina, fa la faatoo.
Wala Basra googu la faatoo, rahmatullahi alayhi. Xissam nan la demee, nan la faatoo? Ki koy nettali mooy Abu Janaab al-Qassaab moo koy nettali. Al-Qassaab moo koy nettali, mooy Abu Janaab al-Qassaab. Abu Janaab al-Qassaab nag mooy mi ngi tudd Awn ibn Zakwaan. Awn ibn Zakwaan mooy nettali. Nee na benn bis Zuraara ibn Awfa al-Xarashi daf ñoo jiite ñuy julli. Bim ñu jiitee ñuy julli, bim ñu jiitee ñuy julli, mu jàng saar woowu nga xam ne mooy suuratul Muddathir. Waaw, yaa ayyuhal muddathir. Nee na mi ngi doon jiite ci jàkka ju ñuy wax masjidu Bani Qushayr. Bi muy jàng nag di jàng di jàng tàmbale yaa ayyuhal muddathir, di jàng ba ak ci fa sun borom bi taala di wax ne fa ida nuqira fi naaquur, fa ida nuqira fi naaquur, ba àgg ca laaya jooju rek ca la daanu daal di faatu, xam ca la daanu sedd ku faatu. Awn ibn Zakwaan nee na man bi mu faatoo bokkoon naa ci ñi ko doon gàddu, ñi ko yenn woon doon ko génn jàkk ji ngir yóbbu ko fañ koy dencal. Xissa boobu Waki' ibn Jarrah nettal na ko ci axbaarul qudaat, Abul Abbaas ad-Dulaabi nettal na ko ci al asmaa wal kuna, Abi Nu'aym rotal na ko ak ñeneen ak ñeneen. Kon moo tax Saalix al-Mirri kenn la woon ci salafu saalix, moom it Saalix al-Mirri mi ca ñooñu la bokk, waaye it maanaam ci ñooñu ci ñi gënoon a neex am njàng, nga xam ne njàng mi rey na ci jëmam ay nit ñu baax, ay nit ñu baax jaar nañ ca faatu. Moom Saalix al-Mirri mi, moom Saalix ibn Bachir dina ci ñëw léegi ci kanam. Saalix al-Mirri nee na man day bokkoon naa ci ña nga xam ne, maanaam bokkoon naa ci ña nga xam ne ñoo ko doon gàddu di ko denc. Nga xam ne moom bi mu àggee ca laaya jooju, nga xam ne laaya jooju lan lay wax, suñu ba day wax ne bu ñu walee ci boftu ga ba saa taxaw bis bu méttee ngo ak fa ida nuqira fi naaqur rek ca la daaru xam jaar faatu. Moom it ci qatl al Quran la bokk. Saalixul Mirri mi nettali nee na Zuraara mii day ba mu faatoo damaa gént gis ko ci ay nelaw. Bi ma géntee gis ko ci ay, mu dikk ma ci ay, ma laaj ko ne ko yàlla na la yàlla yërëm, nan la suñ borom nan la jëflante ak yow? Nee na mu daan may du moyu. Ma laajal ko ci biir nelaw ne ko nan la suñ borom jëflante ak yow? Mu daan ne ma yàlla suñ borom ni mu jëflante ak man mooy daa jëflante ak man ci ngëneelam ak mbaaxam ak tabeem ak tëddgaam. Saalixul Mirri nee na ma laaj ko ban jëf moo gën fa yéen waa barsàq, mu ne gërëm lépp lu yàlla dogal ak gàttal mébét. Kon kooku it daa bokk ci ñun ñi nga xam ne alquran dégg waxi suñu borom taala ci lañ jaari daal di génn àddina. Kon loolu mooy mujj kooki nga xam ne mooy Zuraara ibn Awfa, nga xam ne ci ñi alquran faat ca la bokk. Ku ñetteel ki mbokk yi mooy kooki nga xam ne mooy Abu Juhayr ad-Darir. Abu Juhayr ad-Darir kooku moom taabi'i la. Abi Nasr at-Tuusi nee na ci taabi'i yi la bokk. Am na ñu dafa gumba woon, ku demee ni Ibn al-Jawzi ci sifatu Safwa day wax ne ad-Darir dafa gumba woon. Naam, wa kadalika al-Munawi rahmatullahi alayhi ci tabaqaat, ci tabaqaatu suufiya. Waaye kooku ci taabi'iin yi la bokk na ala kulli, buñ sukkandikoo ci waxi Abu Nasr Tuusi ak ñeneen borom xam-xam ci la bokkoon. Moom ca ñoo ñii la bokk. Moom xistaam nu mu demee, xistaam Saalixul Murri moo koy nettali. Saalixul Murri nag moom nit la woon koo xam ne suñ borom taala da ko mayoon ci baat bu yéeme boo xam ne buy jàng alquran, alquran ji day rañaan ci xolub ki koy déglu ba loola ci jëmmam. Abi Juhayr ad-Darir mii ñi bëgg nettali ci kàddu Saalixul Murri mi ci la faatu. Ay nit yàlla daan nañ nekk ci ay dëkk yu sori di ñaan bala ñoo faatu daje ki nga xam ne mooy Saalixul Murri. Ki nga xam ne nag mooy Abi Juhayr ad-Darir daf ko daan ñaan lu baree bari ndeysaan. Xisa bi ki koy nettali mooy Saalixul Murri. Saalixul Murri nee na Maalik ibn Dinaar, yàgg nañ koo dégg, xam nañ ko ci tasawuf. Maalik ibn Dinaar moo ma sa dikk ci man ne ma sa yow Saalix, man day li ma bëggoon mooy ñi ànd dem ci Abi Juhayr ad-Darir male mu ñaanal ñu yàlla. Saalix nee na, Saalix al-Murri naan daan nee na ma daan ne ko ah fi ni nii kay naaj wi tàng na, te moom heure bi bu xasee ba dugg këram du génnaat mukk lu dul waxtu julli, maanaam lu dul suba, ndax fi mu dëkk ak kii bi daa sori. Ah.
Te moom dëkk bi mu dëkkoon ci Basra, moo dëkk yi moom fa désert ba ca àll ba, àll Basra ba ci la dëkkoon. Nga xam ne daa dëkkoon ci kër goo xam ne ab teen daa nekk ci buntu kër gi, mu def ay xeer ak gojam, fa lay tànqee ndox, ba pare jàkka nekkoon foofa, am jàkk ji nekkoon foofa. Kon loolu lañ ciy déggee ne kon du caagee ne kon moom ci jëmma bu xasee da am na dugg goo xam ne bu nga xasee ba dugg rek du gaaw a génnaat, waaye kon ci jàkk yi daan julle. Malik ibn Dinar, Salih al-Mirri ne Malik daal bi mu waxee ne ñi dem, ma xamal ko ne ko instant bi nag moom heure bi du génn, léegi nañ bàyyi ba Malik Salih ne kon léegi da ngay ñëw ñu julli tisbaar, wala ngay bàyyi ba ñu julli suba. Waaw, bu ñu waree julli fajar ñu julli suba, diggante suba ak tisbaar, wala bu jullee tisbaar jàpp takkusaan, bu ko defee ñu ànd dem fa. Bañ jullee ba pare, fekk ñoom ñaar waxtu wi ñu jàppoon mooy waxtu wi nga xam ne bu ñu àggee xëy dañ ko fekk ci jàkka ja, waxtu wi nga xam ne waxtu la woo xam ne bu ñu àggee léegi lañ wóor naan ci jàkka ja lañ koy fekk. Bu ko defee bala moo dugg këram nga xam ne du génnaat, ñu mën ko wax seen soxla, mu ñaanal leen suñu borom bi tabaaraka taala. Saalix nee na ba ma àndeek Maalik ibn Dinaar daal di julli ba pare, bi ma jullee ba sëlmal rek laa dajeek ci jàkka ji Muhammad ibn Waasi. Muhammad ibn Waasi kenn la woon ci salafu saalix yi, kenn la woon ci ñi gën a màgg ci salafu saalix rahmatullahi alayhi. Muhammad ibn Waasi ibnu Jabir Abi Abdillahi al-Basri rahmatullahi alayhi. Muhammad ibn Waasi, ma dajeek Muhammad ibn Waasi, bi ma nuyoo, ma nuyu ko, ma ne ko, ma laaj ko ne ko la moo la indi. Ci laa ko xamal ne ko ñun nag dañoo bëggoon dem ci Abi Juhayr ad-Darir mu ñaanal ñu suñu borom bi tabaaraka wa taala, ñaanal Yàlla. Nee nag ñu daal nekk ñetti personne. Nee na avant ñu jug rek ci la Saabit al-Binaani ñëw, ñu xam ko ne ko nag dañoo bëgg dem ca kee nga xam ne mooy Abi Juhayr ad-Darir mu ñaanal ñu Yàlla. Moo tax dem ci nit koo xam ne ku la gën a jege, jàpp da ngaa njort ne yow da ngaa jàpp ne moo la gën a jege Yàlla, nga ñaanal ko Yàlla. Loolu sunna la soo xam ne sax nekkul rek lu sax, waaye sunna gaa ñu baax ñi la, sunna salafu saalix la woon. Saabit daana ah kay, loolu kay moom farata la. Ba Yàlla dogal nag bañ nekk juróomi personne, dañ dee ba nekk juróomi personne. Saalix al-Mirri mooy nettal, nee na ñu daal di jukk, daal di nekk juróomi personne nag, nga xam ne juróomi personne yi daje woon muy Maalik ibn Dinar, Saabit al-Binaani, Saalix al-Mirri ak Muhammad al-Waasi' ak kaleen juróomeel. Daanaka jamono jooju kàngam yi fóor yi gënoon a mag ci Basra ci la ñu bokk ñoom. Moo tax Saalix mi day wax ni juróom mooy juróom yi nga xam ne jamono jooju ku leen gën nekkul Basra jamono yooyu. Ba ñu nekkee juróom personne nag ñu daal di dem, parce que dem. Nee na bi ñuy dem ba àgg këram, bi ñu àggee këram, bi ñu àggee fa mu dëkk, fekk Abi Juhayr ad-Darir dugg na biir këram. Bi mu fekk na ñun li ñu amoon yéene mooy fekk ko ca jàkk ja mu ñaanal, waaye ñun dañoo ñëw fekk jóge na ci jàkk bi dugg këram. Ñu taxaw ci biir kër bi daal di fëgg, daal di laaj, ñi dañuy jox ndigal, ñi dañuy dugg. Bañ duggee dajeeg jigéen goo xam ne Saalix al-Mirri nee na bañ gisee xar kanam gi, maanaam boo xoolee xar kanam gi day mel ni njàqare yi waa adduna yépp lañ dajale ci xar kanam gi. Nit bu njàqee, bu amee jàq wala mu am lu ragal, bu jàqee njàqare gi ni muy feeñee ci xar kanam, xar kanam gi ni muy ñëkkee. Waaw, xam nga njàqare nag ak leer la, waaw, nit ki bu amee ak njàqare wala tiis day feeñ ci xar kanam gi. Waaye nee na jigéen gañ gis ci biir kër ki nga xam ne mooy Abi Juhayr ad-Darir te moo ñu fëggal, moo ñu jox ndigal ba ñu duggee moom lañ jàkkaarool, daa mel ni njàqare yi waa adduna yépp lañ dajale ci xar kanamam gi rek. Ndax boo ko xoolee te lépp ragal borom taala rek, ndax ku dëkk ak ku baax nag faaw, ku dëkk ak ku ragal borom taala faaw nga mel noonu ndeysaan. Soxna sa daal leen laaj la yéenay ñan ak la moo nekkoon seen tànk. Saalix mel ne ma ne ko sëñ bi ci jëmmam Abi Juhayr ad-Darir ci jëmmam la ñuy seet si. Soxna sa ne ko ah déedéet, mënu leen agsi ci moom mukk lu dul waxtu julli ñëwaatul, xanaa ngeen toog xaar bu waxtu julli ñëwaat, moo xam bu ko defee génn ba nekk ci jàkka ji incha allah nag ngeen doo ko mën a gis. Ñu ne waaw, ñu toog di ko xaar. Saalix Mirri nee na ñu toog di ko xaar. Tayib, nee na ñu daal di génn kër gi dem ci jàkka ja nga xam ne fa lay julli, ñu xaar ko fa. Biñ demee nag Ñun ñi àndoon am na ci ñun ñoo xam ne ñee ña nga taxaw di julli, ñee ña ngay jàng alxuraan, ñee ña ngay tudd Yàlla. Bi waxtu tisbaar jotee ñu daal di génn dem ca teen ba, daal di root am ndox, daal di jàpp, dugg ci jàkk ji di julli. Bi ñu jullee ba sëlmal rek ba toog noonu rek, Abi Juhayr ad-Darir daal di ñëw, daal di dugg ci jàkk ji. Xam na fekk ñun ñoo ko jiitu. Waaye Saalih al-Mirri nee na Abi Juhayr ba mu duggee xar kanam gi nam doon lerqetee, da doon lerqet ba mel ni ak melax. Ah, ndax maanaam leeruk suñu borom bi tabaaraka ak ragal Yàlla, ñekk ko ragal Yàlla bu yàggee leeruk suñu borom bi taala lay jur. Léegi nag nee na moom kooku nga xam ne mooy Saalih al-Mirri mooy nettal, nee na Abi Juhayr ci jëmam moom moo nodd. Bi mu noddee pare daal di dox dem taxaw ca mihrab ba, daal di julli juróom-ñetti rakkaa. Saalih al-Mirri nee na Abi Juhayr daal di dem taxaw ci mihrab bi, daal di dawal juróom-ñetti rakkaa. Nee na bi mu dawal juróom-ñetti rakkaa toog def ay lawraatam ak ay asgaaram ba waxtu wi jot, mu taxaw ci mihrab bi nag daal ñuy jiite tàkkusaan. Biñ jullee ba sëlmal moom mu toog di tudd Yàlla lu bare bare bare, di tudd Yàlla, toog lu yàgg ñu taxaw di ko xaar, mu tudd, ñu toog di ko xaar muy zikkar di wér di tudd suñu Borom taala. Bi mu defee ay lawraatam ba pare jugaat na daal di julliwaat juróom-ñetti rakkaa. Bi mu julli juróom-ñetti rakkaa, bi mu dawalaatee juróom-ñetti rakkaa ginnaaw tàkkusaan, ginnaaw tisbaar, ci la wëlbatiku na jàkkaaroog ñun. Saalix nee na bi mu wëlbatiku jàkkaaroog ñun, ki njëkk a jóg di ko nuyu mooy Muhammad ibn Wasi'. Muhammad ibn Wasi' moo dem nuyu ko, Saalix dalal ko, nemmi ko, daal daa koy laaj ne ko yow la kan? Mu ne ko man maay Muhammad ibn Wasi'. Abi Juhayr ne ko yow yaay, yow laa dégg ñaan yaa doon wax ni ah waa Basara gépp yaa leen dàq jaamu Yàlla, xanaa gënutoon nga ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu suturaal la. Ndeysaan Muhammad ibn Wasi' daal di noppi, waxul dara. Saabit al-Bunaani ñëw nuyu ko, jox ko loxo, mu daal di koy fay. Mu laaj ko yow la kan? Mu ne ko man la Saabit. Mu ne ko Abu Muhammad. Mu ne ko waaw. Fekk yooyu ay dàkkante lu ñu daan xamante. Mu ne ko yow yaay, yow laa dégg ñu ne yaa wax ni waa Basara gépp yaa ci ëpp looy julli, lu teewal nga ñaan suñu borom mu suturaal la, nga di ko wax ba nit ñi di ko yëg. Ma daal di noppi moom it. Abu Muhammad al Habib moo nekkoon ki leen juróomeel, daal di jug moom it. Mu laaj ko, mu ne ko man la Habib ibn Thabit Abu Muhammad. Mu ne ko yow laa dégg ñu ne yaa wax ni yow suñ borom say ñaan du ko delloo, yaay ki nga xam ne suñ borom du delloo say ñaan ci Basra, lu teewoon nga ñaan suñ borom taala mu suturaal la, nga xam daf leen a xam moom. Bi loolu amee Malik ibn Dinar ñëw it nuyu, mu laaj ko, mu ne ko man la Abu Yaxya Malik ibn Dinar. Mu ne ko baxin baxin, ndeysaan, yow yaa wax ni, yow laa dégg ñu ne yaa wax ni Basra gépp yaa ci gën a dëdd àdduna, lu teewoon nga ñaan suñu borom mu suturaal la. Ah, kan moo ci des? Saalih al-Mirri mii nettali moom. Saalih al-Mirri daal di jóg moom it, moom mi nga xam ne moom suñu borom da ko mayoon kaddu ci alxuraan, kaddu goo xam ne yéeme na, nga xam ne kaddu googu ci jëmmam Abi Juhayr Dari mi ñuy nettali ci la jaare faatu fi mu ne ci xew ci la mujj faatoo ci kaddu googu. Nee na man it ma daal di jóg, man mi nga xam ne maa ci des, ma daal di jóg dem nuyu ko, mu daal may nemmiku, daa may ne ma yow lay daal may moom sax daf maa nemmiku, laaj ma yow la kan, ma ne ko yow man la Saalihul Mirri. Mu laaj ma ne ma yow yaay jàngkatu alquran bu siiw bi ci Basara? Ma ne ko waaw man la kay. Ndeysaan Saalix nee na booba la sant Yàlla nag, booba la Abi Juhayr wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma dajaleeg yéen ci sama dund, yàgg naa ñaan Yàlla, Yàlla bala maa faatu ma dajeeg yéen seen xar kanam yi, ndax dama leen di dégg rek waaye mosuma dajeeg yéen. Abi Juhayr daa ne leen alhamdulillah, ndax suñu borom nangu na sama ñaan gi. Daanaka yow Saalix nag, yow sam njàng ci jëmmam laa namm, ndax dama koo dégg rek, dama koo namm, dama koo sopp lool. Ah, Muhammad ibn Waasi' jàpp ne ñii dañ fay ñëw rek di ko seet si noonu. Muhammad Waasi' daal di koy gaawoon, daal ne ko ah Aba Juhayr, ñu de dañoo ñëwoon rek ngir nga ñaanal ñu suñu borom bi tabaaraka wa taala. Abi Juhayr daal di yëkkati loxoom yi, daal di ñaan ñoom Saalix ne ñu daal di yëkkati suñu loxo, mu ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala lu toll ci waxtu, lu toll ci waxtu mu ñaan ko suñu borom bi tabaaraka wa taala. Bu ñaanee ba ni amiin, ci la waxaat nag daane Saalix jàngal ma alquran. Saalix al-Mirri nee na bi may jàngal alquran, ah suñu borom mayan na ma ci kaddu ma sante ko sama bopp loo xam ne mosuma koo xam ci sama bopp.
Man sama jëm sentir naa ci sama kàddu gi ak doole ko goo xam ne mosuma koo xam ci sama. Allahu akbar. Saalix nee ma tàmbali nag, ma jël laaya ja nekk ci suuratul Furqaan: asxaabul jannati yawma idin xayrun mustaqarran wa axsanu maqila wa yawma tashaqqaqu alsamaau bilgamaami wa nuzzila almalaikatu tanzila almulku yawma idin alxaqu lirrahman. Nee na bi ma jàngee ba agsi ne almulku yawma idin alxaqu lirrahman rek, ca la Abi Juhayr daal di yuuxu, daal di sëqat sëqat bu am doole, daal di yuuxu, daal di daanu ci suuf, daal di xam. Saalix nee na ñu tiit, yaakaar ne daa faatu. Ñu nekk fa di ko xëpp ndox ak yu nekk, wër ko di xëpp ndox, di ko yëkkati ak di ko xëpp ndox, ba mu xembaliku. Bi mu xembalikoo ba toog tuuti ba mu leer nañ kii ñëwaat na, nga xam ne dellu si waat na, xel mi ñëwaat na, lépp dal na. Mu dellu si waat na: Saalix, jàngalaat ma, ndax man mënuma rek mukk ci sam jàng. Saalix al-Mirri teg ca laay àggale laaya ja: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jacalnaahu habaan mansuura. Laaya ji suñu borom wax ne ñoo ñii nga xam ne dañoo jëf jëf ba sonn, ndeysaan, bañ ñëwee ba yowmal qiyaam, bañ ñëwee yowmal qiyaam, suñu borom jël lañ jëfoon yëpp def ko ab pënt. Allahu akbar. Bañ ñëwee yowmal qiyaam, suñu borom jël lañ jaamoon Yàlla yëpp def ko ab pënt. Neen dañ koy def ab pënt. Saalix al-Mirri nee na avant may matal laaya ji jëm, avant ma koy àggale, ca la faatu, ca la daanu faatu sedd guy. Saalix neen ñu jàpp ne xëy na daa xam comme nam njëkkee ni mu xamee woon ci première fois, ñu yëngal ko, fekk wi fekk na wow na ko, sedd na guy. Moom it nga xam ne kon Saalix al-Mirri bi nga xam ne moom la doon ñaan dajeek moom, moom it mu dem ci moom ngir di sàkku ci moom ñaan, ci moom la jaare daal di génn àddina, alayhi rahmat rabbil alamin. Saalix nee na ñu nit ñu daal di jaaxle lool, ñu jóg dem ci soxna si, dem ci jigéen ji, daal ne ko, daal di koy woo, mu laaj ne lan moo xew. Ñu xam ne ko ne ko Abi Juhayr ad-Darir day dañoo jàng ci kanamam alquran, mu jaare fa faatu. Waaye digg la ko soxna sa tontu, soxna sa ne leen: ah, loolu du kéemtaan, waaye li ma bëgg a xam rek ndax yéen sa ku ñu wax Saalix al-Qaari mi ngi ci seen biir, ba àndu leen ki ñuy wax Saalix al-Qaari ci Basra, Saalix al-Mirri. Ñu ne ko waaw, da nga koo xama? Soxna sa daan ne kooku de musuma koo gis, musuma koo gis lool. Ñu laaj ko kon la moo tax nga koy laajte? Soxna sa ne leen dama daan dégg Abu Juhayr Darir lu ci baree bari da daan ñaan, da daan wax ni man de, da daan wax ne man de njàngum Saalix yi dama koo namm lool te musuma koo gis. Ba pare nag soxna sa ne leen daan na ma wax ni njàngum Saalix lii bu ma ko déggee dinaa faatu. Moo tax bi ngeen ma xamal ni Saalix Abi Juhayr Darir daa faatu, daa dégg alxuraan daa di faatu, ma xam ne kon loolu kéemtaan. Moo tax ma ne laaj leen ndax da ngeen a ànd ak Saalix al-Mirri. Jigéen di daal di wëlbati bi, daal di soxna sa daal di taal ay loxoom, daal di sant Yàlla, daal di: Yàlla, maa ngi lay sant yow mi nga xam ne yaa nangu ak ñaanam, ndax Abu Juhayr dafa ñaan loolu lu bare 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 bare. Fekk Abu Juhayr ci ragal borom ak bàyyi xel ngi ba gaay bàyyi xel borom bi tabaaraka wa taala, saa bu masaana xëy, lal bi nga xam ne ci lañ ko nar a tëral di ko yóbbu, ak mbalaan perkaal yi nga xam ne moom lañ ko nar a sànge, ak gëtt gi muy àndal, yooyu yëpp da ko daan waajal, da ko daan yeesal jamono ju nekk. Soxna sa leen léegi nag yéen du ngeen sonn, yéen da ngeen def rek jumtukaay yi ñi nga xam ne nit dana ko soxla yëpp ci ay peel ak def yëf ngir mën a bas gas ab xabru, yëpp moom amoon na ko doon ko waajal. Saalix al-Mirri ndeysaan nee na ñun ñoo ko mujj jël waajal ko, defar ko, defaral ko lépp, daal di koy wutal ay càngaay, teg ko ci lal boobu moo waxoon ni bu faatoo, wala jaag boobu moo waxoon ne bu faatoo nañ ko ci teg, daal di koy denc. Muhammadu ni Waasi moo ko doon jullee ci ñun. Bañ ko jullee pare, daal di koy denc. Saalix al-Mirri ne li ma ci yéem mooy soxna si moom dégguñ ci moom mu jooy wala génn ki yëngatu, ndax mbir mi bettu ko. Loolu yéemoon na Saalix al-Mirri àgg ci. Saalix al-Mirri nee na saa bu masaan a daje kii nga xam ne mooy Muhammad ibn Suleymaan al-Hashimi, kenn la woon ci salafu saalix, bu masaan daje ci moom, Muhammad Suleymaan da ko danaan ko nettali ma Xista wax Abi Juhayr ni ngeen demee ci moom ak ni ngeen jàng ci moom alquran ba ni mu faatoo, nettali ma ko. Saalix ma neen dama koy nettali muy jooy ba sekkiin bi tooy xep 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 xep, ndeysaan, ndax xista la boo xam ne xista bu doy war la. Ñoo ñii nag ñooy ña suñ borom doon wax ne ña waaye ba doon wax ne inna lillahi ibadan, ñii ñoom la Sëriñ Tuubaa sax doon wax nag xuqal bukaau ala saadaati amwaatin tabki al araadi alayhim kassamaawaati arju abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwaana man fihi xaabu bilxalaawaati. Ok, aahin ala faqdi saadaati alladina madaw, ñoom la suñ borom ñoom tajfu lmadaaji'a. Gis nga, kaanu ida alleylu arxa sitra da xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Ca kon mbokk yi, kooku mooy Abi Juhayr Darir, moom it ca ñooñu nga xam ne alquran moo leen faat, ca laaya jooju wa qadimna ila ma amilu ca la faatu, ci la bokk ci ñett ñi tànnoon. Ku ñeenteel ki ci ñooñu yi nga xam ne alquran ci jëmmam moo leen faat, maanaam bañ déggee alquran daa tabbi ci seen xol tabbiin wu am doole, tabbiin wu àgg ci seen xol, ñu jaare fa génne àddina, ñuy tuddee qatlal quran, nga xam ne alquran moo leen faat. Kooku ab waxambaane la, maanaam wax benn waxambaane la boo xam ne Mansuur ibn Ammar ci jëmmam mooy nettal xista bi, te it moom moo ko dund, te it ni Saalix, ni njàngum Saalix al-Mirri nekkee sabab ci faatuk Abi Juhayr ad-Darir, noonu la Mansuur ibn Ammar nekkee sabab ci faatuk maanaam waxambaane woowu yi. Xista boobu kan moo koy nettali? Xista boobu Ath-Tha'labi mi ngi koy nettali, al-imaam Ath-Tha'labi rahmatullahi alayhi mi ngi koy nettali, Yaafi'i nettal na ko ci Rawdu Rayaahiin fi Hikaayatu Saalihiin, rotal na ko fa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nan la xista bi demee? Mansuur ibn Ammar nee na, Mansuur ibn Ammar mii nag moom def na ko ñu bari, moom jàpp naa juróom ñoo xam ne ci njàngum alxuraan lañ jaaree faatu. Dañ ci ñëw ci yeneen jotaay yi. Mansuur ibn Ammar ci jëmmam nee na benn bis dama mës a dugg kër goo xam ne kër la goo xam ne kër dama mës a romb kër goo xam ne maam du kër, waaye mën nga ni ab àll la boo xam ne dañ faa wërale ay ñax, maanaam ab bërëb la boo xam ne dañ faa wërale ay ñax rek am ko fa dëkk, waaye du kër gu mat sëkk daal. Kër gu xaw a ràppale nii boo ko xoolee ci kër goo xam ne comme am gent rek. Nee na dama faa mës a dugg, bi fa dugg ma gis fa ab waxambaane boo xam ne na ma ko gisee mu taxaw di julli, moom xam naa ne kii jullik waaye ragal Yàlla yi dëgg lay julli, julli wut jullik Xaadim Njaay, waaye jullik waaye ragal Yàlla yi dëgg lay julli. Mansuur ibn Ammaar nee na ma wax ci sama xel daal ni ah, jëmu jiir julli ja jàpp naa ni am na mbir ci moom, xëy na ci wàllu Yàlla la bokk. Mansuur ibn Ammaar nee na ma taxaw ba mu julli ba pare, bi mu jullee pare ba sëlmal ma nuyu ko, mu fay ma. Mansuur ibn Ammaar nee na bi ma fayee rek ma daan ne ko alam taalam anna fi jahannama waadiyan yuqaalu lahu kalla innaha laza nazaatun lishawa tad'u. Nee na ma daan ne ko xanaa xamoo ni biir jahannama am na xur wu fa nekk, xur woowu moom la suñ borom di tuddee kalla innaha laza nazaatun lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Xanaa yëgoon ne biir jahannama am na xuru sawar bu fa nekk woo xam ne xur woowu la suñ borom di wax ne mooy sawara soosu nga xam ne day saaf, day nocc ci cëri doomi aadama yi. Waaw, mooy sawara soosu nga xam ne sëñ bi képp koo xam ne maanaam ña nga xam ne dañ koy jiim woon ginnaaw sawara day woote ci seen tur. Bu dee ci ñenn ci borom xam ne ñu ko tafsiré mooy sawar day jaar ci seen tur, diw doomi diw, diw kaay ñëwal doomi diw, wala iyaazu billah. Ñenn ñi niñ ko feram fàccee nag mooy képp man at ba wata wala mooy képp koo xam ne da nga wan ginnaaw ak jaamu Yàlla ak topp borom totaal. Ala kulli pire yëpp dagan na ci, ndax ixtimaal la yoo xam ne kulluha jaiza. Nee na Mansour nee na bi ma ne ko xanaa xëy woon ni jahannama xur wa fa nekk, xur wa wala am na xur biir jahannama, xur woowu daa am xur wa fa nekk, xur wa xam ne xur wala suñu borom di wax loolu. Bi ma jàngee laay jooju rek nee na ca la daaru xam. Bi mu xamee ma foog ni daa faatu, mu la def mbir ma xam ne kon dafa xamoon. Bi mu ximbali ko daan ne ma dolli ma, dolli ma. Mansour nee na ma jàngal ko laaya ja nekk ca suuratu Tahrim wala suuratu Baqara, waquuduha annaasu wal xijaara.
Wattaqu nnaara allati uiddat waquuduha annaas wal xijaara uiddat lil kaafiriin. Mooy sawara soo xam ne sawara soo yi nga xam ne la koy xamb muy tàkk mooy nit ñi la ñuy sànni ca biir muy tàkk, muy xamb xeer yi, ay doj, ay xeer a koy xamb ak nit ñi nga xam ne dañ leen nar a sànni ca biir. Nee na ba ma jàngee laay ji, avant àggaluma laay ji rek, mu daal di daanu ci suuf faatu. Bi mu génnee àddina ba ma doon summi yére yi noonu ngir di ko waajal, ca laa gis ci dënn bi fekk ñi bind ca ci dënn bi, ñi rëdd ci ab rëdd, bind ca: fa huwa fi ciishatin raadiya fi jannatin aaliya qutuufuha daaniya. Mooy laay jooju nekk ci suuratul Xaaqa: fa huwa fi ciishatin raadiyatin fi jannatin aaliyatin qutuufuha daaniya. Nee dama xool ci dënn bi, gis ko ñu bind ko ca, nga xam ne kooku it ci ñooñu nga xam ne ñoo faatu ca la ci Alquran jaare, ci njàngum Mansuur ibn Ammar ca la jaar. Mansuur nee na ndeysaan bi ma tëddee ba guddi dama nelaw, daal di koy gis ci ay gént ci nelaw. Ma laaj ko nan la suñu borom jëflante yow ci biir ay nelaw, mu ne ma: ah, suñu borom day jox na ma yoolub ahlu Badr. Ma ne ko lu tax loolu? Ma ne ko li tax mooy waa Badar, ña faatu ca waa Badar dañ leen a rey ci jaasi yi yéefar yi, man nag ci jaase yi waxi suñu borom ji taala lañ ma faat. Kon kenn ñaari jaas yi bokkuñu. Donte loolu ak gént la rek la moom, ak donte ak gént la, xaw naa am xara, gént gi moom xaw naa am xaraaba tuuti. Waaye nag li ñu tuddee almanamaat du ay dalil. Nelaw manaamaat du dalil, waaye nag day nekk loo xam ne dañ koy wéttaliku ak ñoom, dañ koy dëgër. Ñoom nag buñ masaan def lu mel nii, buñ tëddee ba guddi dañuy gént. Waaw, li annahum qutilu bi suyufi lkuffar wa qutiltu bi sayfi lmaliki alxafaar. Waxambaane woowi noonu la wuy jee boromam tabaraka wa taala. Kon ñooñi ñu ay nit lañ ñoo xam ne ci Alxuraan lañ jaare wuy ji seen borom tabaraka wa taala. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yemale sunu kàddu ci jotaay bu njëkk bi, ba deuxième jotaay bi ñu àggale ko bu soobee suñu borom bi azza wa jalla. Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.